Laay toog di ko seetaan. Bi mbir mi amee, ñëpp a ngi tiit. Yow yaa ngi sóor Nabou Leye ne ko jox ma sa caabi oto, mu xool ku yóbbu sa oto, ndax ci état bi nga nekk. Mu ne la maa ko fi andi, maa ngi koy yóbbu. Yow xalaatoon nga li ngeen taxaw foofu yëpp, ñu ne Nabou ca la bokkam bokk ca. Bi nga yëgee ne Nabou ca la bokk wala woolu nañ ko ba teg ko loxo, noo def?
Waaw, xanaa jaaxle ci torop tamit ak am ci mbetteel. Parce que man, kon li may wax boobu ba léegi rek, man dara du tax may jël sama nit di ko sànni, wala may yàq sama nit deram, wala may wax ci moom loo xamante ne xawuma ko. Man ba commencement bi, wax dëgg Yàlla, xalaatuma ne sax xale bi dina ci amee problème bi, dina ci def ba ci bañ ko ci yóbbu. Ndax kun ñaawul njot ci yow woon du la woo ci li ma yaakaar. Boobu ba tey ma doon wax lu baax. Bi ma njëkkee wax lu baax ne na diw bàyyi, na Adamo bàyyi kii Nabou. Parce que Nabou dafa ragal, xawuma ko ci dara lu ñaaw. Loolu yëpp fooguma ko woon. Ci guddi gi tamit, bi problème bi amee, bi ma ko yëgee, damaa jël sama taxi dem. Bi ma demee, taxaw naa foofu ci comme ñëpp niñ fa taxawee. Man maa ngi fay teewal Feeling Dakar. Maa ngi fa teewal tamit ñoom, samay nit lañ. Bu dee benn fan xam naa ko, xam naa leen ko.
Dëgg la.
Te bu dee benn fan it nekk naa ko ak ñoom. Mu jaaxal ma torop nag, parce que bi ma naan ko jox ma sa caabi oto, ma ut ku la dawalal, loolu yëpp maa ngi naan ki dafa tiit.
C'est vrai.
Loolu yëpp tiit laa ko jàppee. Xalaatuma ne taxe na ci wala def na ci benn problème bu tax kenn du ko tàddeel sax bu dee benn fan. Man intention boobu laa xalaate woon, te xaj na ne man li ma xalaat loolu ñëpp xalaat. Du dëgg. Boobu ba léegi gisuma ci benn wax boo xamante ne dama koy wax man di ko ñaawlu, wala nit koo xamante ne dégg lu baax nga di ko ñaawlu. Ndax boobu ba léegi maa ngi wax lu baax, maa ngi wax li nga xamante ni loolu laa xam ci ñoom.
Dëgg la.
Aziz jàmm laa xam ci moom, ambiance laa xam ci moom, Nabou Leye itam jàmm laa xam ci moom. Kon loolu rek laa mënoon a seede ci moom. Mais am naa droit tamit, bi problème bi amee ba mu tàng ba tar, nu yóbbu ko ba yóbbu ko mook ñu góor ñi ne ñoo def. Ñu denc leen. Am naa droit nag daan ne nag am naa lu ma jaaxal. Am naa droit daan ne aji kii li mu fi def, aju histoire Adji Sarr rek la ma jox. Parce que Adji Sarr sax li mu fi def rëy na lool, kenn mënatu koo rafetlu ci àddina. Mais kii it liñ ne moo ko def, liñ ne da cee xaw a taqe. Kenn new na da cee taqe, kenn newut moo rey. Liñ ne kat moo xale góor yi kat am nañ benn contact ban tax ñu teg ko bu dee benn place di ko négandiloo. Xalaatuma ko woon ci moom. Du dëgg. Am naa droit ne kii taxawaay Adji Sarr la taxawee ci réew mi. Te képp ko défendre xale bu jigéen bii, yaa ngi défendre loo xamante ne bu doon sa mbokk la ko def, doo ko défendre. Du dëgg. Démb bi ma ñëwee liggéey si man sama bërëb liggéeykaay fi laay waxee, waxewu ma fenn fu dul sama bërëb liggéeykaay. Lu baax laa fi wax. Ba pare tamit ne bu ma soyoon kenn dootuma laaj ci waxu Nabou Leye.
Dëgg la.
Mais mënuma cee ñàkk bañ a wax ndax li may liggéey moo laaj loolu. Du dëgg. Am benn xaritam boo xamante ne bi kirim bi amee ñoom ñaar ñoo fanaan ba bët set, mu àkk si ma léegi ba sama biir kër.
Jamono gii.
Jamono jii.
Eh waay.
Gis ngeen ma nii. Jaaroo sax takkuma ko. Police laa jóge.
La moo tax mu àkk si la?
Nee na ma lan moo tax nga naan doom ji sax nee na nu mu tëddee sax waroo leen ma wax ne waroo kon li ma ne doom ji nee na waroo leen sama yaay waxuma woon lii, yéen waxoo leen ma woon lii. Xam nga man waxuma ak doom ji téléphone.
Dëgg la.
Du dëgg. Suñ demee ba police nag, police dina xam ki ma wax loolu. Mu fekk ma ba sama kër ne ma nekkoo bandi.
Ah.
Ñàkkoo kersa, bu dee sa liggéey bi moo la gënal say nit. Dinañ ci xam dara, ñàkkoo kersa. Loo gis nag ñun la.
Ah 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 ah, loolu ah waalo, loolu doy na waar. Kii ma ngi lay menacé.
Barke alxuraanu karim, du lu ma sos.
Rawal.
Billaahi wallaahi tàllaahi, du ma sos. Loo gis man la, te loo gisit man la. Parce que Jigéen la, xaritam la.
te jigéen la.
Waroo wax ci Nabou Leye leneen lu ñaaw parce que Nabou Leye jëwu la ko. Ma ne ko man li ma wax ci Nabou Leye lu rafet, bu doon yéen la doo leen ma ko defal. Parce que boobu ba léegi maa ngi wax ne Nabou Leye dafa ragal, xamaluma ko lu ñaaw, te loolu laa ko xamee it.
Dëgg la.
Xamee ma Nabou lu ñaaw, te problème tamit fu nekk lay jóge. Te kaso jombut kenn, ku fa sa añ nekk di nga ko lekk.
Dëgg la.
Du dëgg. De mën ngaa dem tey jii, nit dina dem seeti xaritam, fekk xaritam ba am problème. Yow ñu boole waa yow ma ko seeti, ñu boole waale te fekk na yow defoo yëgoo. Kon kaso nit dina ko tëdd ci heure, nit dina ko tëdd te def. Kon jombut kenn, te du ma leen ko ñaanal it.
Dëgg la.
Ndax samay doom lañu. Mais ki ma fekk ba sama biir kër wax ma ay wax yu leer daañu, parce que rek dañ ne fii nii kat dañoo nekk dëkk boo xamante lu la waaye def it na nga ko teel a tas ci réew mi wax ko.
Lu leer nga wax.
Ndax réew mi tas na.
Nit ku nekk, nit ki lay def lu ñaaw mooy ki la jege.
Lu leer.
Sagam moom mi taxaw ci télé bi, congaan na ko jël, mu ne ko ki ray Aziz du inconnu. Moom moo ma fekk si ba sama kër.
Ki def interview moo ñëw ba sa kër.
Ki def interview ne ki rey Aziz du inconnu. Te man sama xaw ma ci yoon, xaw ma ne inconnu la, sama yoon ñëwu ci inconnu, parce que man ñoom dañ daan ñëw ci man, mais amuñu jot, man tam awma jot. Ndax liggéey bi may liggéey laa jot fréquenté. Manqué sama rukk, ñoom ñu seen rukk. Mais am naa droit bu problème amee du ma ci daw sama nit. Bu dee benn fan nit ñi xamee nañ ma xale yi. Te sekk naa ak ñoom taraanga, man tamit sekk na ma ak ñoom taraanga. Du dëgg. Saga moom mi taxaw ne ki ray xale bi, xale Aziz du inconnu. Man ma taxaw wax loolu kase, mu ñëw ak si ma ba sama biir kër ne ma waroo wax loolu Nabou Leye. Nabou Leye jiwu la lii. Dem naa police te nit mënu fexe ba ma bàyyi ko. Police lu yoon santaane rek.
Ah, dëkk bi wóoratul de.
Li nga wax moo tax mu àq si.
Mu àkk si ma ba sama biir kër.
Ngoone, dëkk bi wóoratul de ci kaaw Aziz Dabala bi.
Man mu demaat woowaat ma téléphone encore, samay preuve mu ngi sama téléphone, parce que lépp lu waa ji def na doon lu leer, du dëgg.
Ah, yéeme na daal.
Waalo, plus de sécurité pour Mame Waalo, s'il vous plaît. Parce que li mu wax nii, ah, yaakaar naa ni xel war na cee mën a tey, ndaxte day ñibbi, waaye itam.
Damay ñibbi dafa ma nekk marché bu bees la.
Yaakaar naa
Ndax tey jii kenn yaakaarul woon ne Nabou Leye mii déggal Aziz Dabala mii, ñu ko xam dëgg ñoo ko rey.
Lu leer.
Comme que nag dëkk bi menace moo am ci réew mi ak defante lu ñaaw. Man li may def sama liggéey la. Fii laay liggéeyee, lu ma soxla fii laa ko waxee. Te waxuma fi loo xamante ne tey bu ma yoon woowee du ma ko waxaat.
Ba ñëwee sa kër, kan la fa fekk?
Jëlal sa carte rek.
Samay doom.
Kese?
Samay doom fa ak samay dëkkandoo ñu ngi fa.
Dëkkandoo yi gis nañu.
Mu wax soxlaam ba pare nag, mayuma sax ma wax, mu ne warañ dem.
Mais dëkkandoo yi du gis nañu?
Bu baax.
Jël nga dëkkandoo yi tamit, ànd ak ñoom ñu dem seede.
Àndaguma moom seede, parce que bala bu ma Bu ma wuy jee
Ñoom tamit nan dem rek.
Loolu moom.
di leen dëkk.
En tout cas En tout cas.
fa la fekk sama doom. Te woo naa tamit léegi ndéygee téléphone ba expliqué ko. Bàyyi ma ko ci dara, li ma wax laa ko wax.
Fekk nit ki ba ci biir Di ko menacer.
Ba sama biir kër la ma fekk. Ne ma waroo wax Nabou Leye loo xamante yoon du
Est-ce que xam nga ni est-ce que xam nga ni kaaw Aziz Dabala bii, ngeen baala, mais mais li mu mën a juraat ci réew mi, kenn xamul ni mu toll.
Nitu seen yoon nekkul dañ tëdd kaso. Déggoo ma de. Waa kay.
Xam nga lu tax? Parce que bu boobaa ku ci nekk règlement de compte derma ko nga ko nar a jàppee. Amoon naa, xamoon naa la Pikine, soit wax nga ci moo bi ci Nabou Leye wala lii wala laa.
Nee na ma carrément di nga xam ne carrément doo bandi te amoo fit.
Loolu dañ ciy Ah.
Ndax fit ngay demee. Sa liggéey bi dalaa jaral lu nekk, fit ngay demee. Loolu la ma Jigéen la.
C'est-à-dire yow li ngay wax ci Nabou Leye moo ko metti.
Jigéen la.
Li nga
Génnoon na ci problème ba def interview.
Génnoon na ci problème bi ba ci biir dëj bi la toog wax ne carrément ki rey Aziz du inconnu. Te moom jour crime bi ñoom moo ki moo Nabou Leye ñoo fanaan ba set.
Mais nag Maam Waalo, foofu dogguma la, ñi rey Aziz Dabala duñu ay inconnu, ñëpp xam nañ leen.
Léegi nag boobu ñun boobu xamul woon, boobu kenn feeñagut.
Ok.
Interview bi.
Moom ba mu koy wax.
Dëj bu bees bi. Mooy bi mu gaañoo ba ca suba sax la wax loolu.
Waaw, moo njëkk ci enquête bi.
Moom moo njëkk a wax loolu, te man fekkewu ma, fekkewaanu ma. Ñoom gëj naa leen a gis, samay doom lañ nag, mais des fois dama leen di gëj a gis.
Kooku kay du sa doom.
Parce que amuñu jot bu ma seet see, man tam amatuma jot bu ma toogee di fréquenté
Te nga ne bi mbir mi amee, moom Nabou Leye ñoo fanaan ba bët set.
Moo ma ko wax, moo ne ma kër tam këram laa ko bàyyi, kër Nabou Leye lañ ko bàyyi, maa ngi day gëj.
Waaw, ndax dégg naa nga ne bi mbir mi amee après yaa ngi dem nga kër Nabou Leye guddi gi.
Dañ dem nañ fa ci guddi gi. Bañ fa demee ci guddi gi, maa ngi lay gëj ak ñoom kii waay lu ma dal maas mel ñu ak ñoom guy gi. Waaw, site internet ñun ñu ko ànd ba foofu. Nabou Leye daal ne bu benn internet dugg bii këram.
Si, waaw, boobu maa ngi bu kenn dugg.
Ci la ñoom maas gaaree ci buntu kër gi, maa ngi day dugg ci biir fekk fa mu toog ñoom ñaar. Ma wax te boobu ba tey waxuma fi dara loo xamante ni dama ci dama koy seetaanaat di rus mu di ma àkk si ba sama kër ba di ma menacé.
Lu leer nga wax.
Moo tax ma ne loolu dinaa ko Kay.
Demal fa mbaxane doonee benn, ñu ut ci solution, ndaxte lii kat balaa moo gën a ëpp loxo, ndaxte dañoo nekk ci réew moo xamante ne voilà, bañ a seetatuñ ci présentatrice beeg journaliste beeg ak képp ku ciy wax, ndax dafa doon lu garaaw. Waaye li may wax saa su nekk rek, man benn wax la: képp ku ci laale wala nga takk ci, Yàlla nu la suñu borom nit ci barke gàmm gi ñu jëm, parce que ni ñuy def doomu jàmbur yi dafa metti.
Non, li ngay gis nii sax, gis nga ma wax la dara. Affaire Aziz Dabala bi. Problème ñëw na fi ba tàyyi. Mais.